Ci ba léegi ci mbirum Badara, waaye nag ci leneen mooy Bouba Ndour, sortie bu mujj bi nga xam ne am na ci vendredi passé, mu wane li nga xam ne moom mooy métit bi mu am, naqar bi mu am. Ñëpp jàpp nañ ne ginnaaw kàddu Ousmane Sonko li waxoon, ku ma xeex ma xeex la. Looloo waral Bouba xamle que ne Youssou Ndour nit ku baax la te frère am la, te jaral na ko sax joxe bakkanam. Wax nag ba tuur rongañ ci bëri ci askan wi nag am benn yërmande ci moom, ci ni nga xam ne la waxee ak mbir mi. Voilà, Bouba mer na.
Waaw, Bouba de, xam nga moom li ma ci waroon wax, yaakaar naa Sadio dafa dugg sama biir xel mi, liir ko, dem wax ko.
Bade.
Waaw, xam naa ne voilà mooy loolu, mais affaire bu simple la. Xam nga, ci biir média boobu noonu, daf ci am ay nit ñoo xam ne dañu am benn posture bu ñu am ci Ousmane Sonko. Te loolu ça date pas d'aujourd'hui. Du ñëpp, ah. Du ñëpp. Daf ci am ñoo xam ne dañoo am posture boobu ci Ousmane Sonko depuis fort longtemps. Musuñ leen ci inquiété, ndax xëj na amoon nañ yenn protection yu bari. Mais ñoom ñi nekk foofu noonu, j'ai des amis là-bas. Ñoo la gën a xam, ñoo la gënoon xam ne su Macky Sall wàccee, dinañ wax bonjour les problèmes. Ñoom ñoo la gënoon xam. Ñoom ñoo la gënoon xam. Ils étaient même préparés en 2019 que bu Macky Sall wàccoon, bonjour les dégâts. Ñoom xam nañ ko. Kon li Ousmane Sonko mujjee wax nii, pour man ñoom dañ ci def bëgg a def prétexte pour wane seeni problème. Ndax xam ndax comprendre nga li may bëgg a wax. Sotti Ousmane Sonko bi nii, ku ma xeex ma xeex la. Man su ma la xeexul, damay toog jàpp sama ñaam. Pourquoi Walfadjri génn ñu wax ne Ousmane Sonko nangam ak nangam? Te pourtant Walfadjri, d'accord, y a des gens qui disent que ne ils sont avec le pouvoir, ils sont avec le pouvoir, mais xanaa ñooñu du ñu lire Walf Quotidien? Xanaa ñooñu du ñu lire Walf Quotidien? Ñiy wax ne Walfadjri Sonko lañ fi nekkal, xanaa du ñu lire Walf Quotidien? Am na yeneen émission yuy daw ci même biir Walfadjri bi, nit ña fay wax, ils sont pas du tout d'accord avec Ousmane Sonko. Léegi nag mun nga ñëw nga ne d'accord, telle émission, soit yenn chronique yi ñuy def, sa xam ne c'est individuel, bu la neexee tey nga jël ko bëgg cee tënk image Walfadjri. Mais quand même, y a d'autres tribunes yoo xam ne, est-ce que pourquoi Walfadjri bi Ousmane Sonko waxee ne ku ma xeex ma xeex la, pourquoi Walf Quotidien xëy ñu def édito daal dinañ nangam? Te Walf Quotidien par d'accord, ñi fa nekk xam naa leen, mais seen une bi ñuy def samedi, mais ça c'est pas du journalisme loolu. Yooyu ñëpp xam nañ ne président Diomaye, premier voyage am ci la bi mu ñëwee, ci la supprimer protocole accueil bi, retour bi.
Ñu ne retour bu glacial.
Journal loolu du liggéey journaliste, ndax ñoom xam nañ ko. Yaa dégg bari ma lay wax.
La moo tax waxuñu ñoom?
Lu tax ñoom waxuñu ne Ousmane Sonko ñoom lay wax? La moo tax waa ITV waxuñu ne ñoom lay waxal? La moo tax waa D-Média waxuñu ne ñoom lay waxal? Léegi ñoom ñu jël ko ne moom la ñuy waxal. Te pourtant Ousmane Sonko bi muy wax ci plateau jàkkaarloo ba ne Amadou Ba dem, Amadou moom li mu def lu baax la. Waxul ne Amadou Ba waru fa woon dem de, dafa Amadou Ba dem na fa, li mu def lu baax la.
Li mu def lu baax la.
Kon kay waroon nañu rafet njort bu nekkee amuñ dara à se reprocher. Muy benn. Beneen bi, Youssou Ndour yoonam daf cee nekkul. Man xam li andi Youssou Ndour ci wax ji, man laa comprendre.
Youssou moom télé ba di.
Ah déedéet, kon ñoom nañu nangu ne Youssou Ndour kon muy wax gars yi li ñuy def, ñu def. Ñoom ils ont toujours dit que Youssou Ndour, il suit le journal comme ni ko ñeneen ñiy suivre. Kon lu ci yoonam?
Non, peut-être groupe bi la doon wax que Youssou ku baax la.
Waaw, mais Youssou Ndour nit ko d'accord, man xaw ma ko personnellement. C'est quelqu'un que j'adore musicalement. Tey bu ñu demoon léegi sama bu ñu duggee, bu ñu taalee, Youssou Ndour mooy ñëw. Je n'ai rien contre Youssou Ndour. Yaa di bàyyi ma wax. C'est quelqu'un que je respecte. Voilà, su ma ko gisee ci mbedd bi, dama koy nuyoo ñaari loxo. Yaa ngi dégg? Mais Youssou Ndour yoonam daf yee newul. Youssou Ndour ñaata entreprise la am mu dem fay tëj ñaata yoon? Ñoom xam nañ ko. Youssou Ndour lancé na fi xippi, yóbbu ko fay. Lancé fi yeneen, yóbbu ko fay, ainsi de suite. Kon tey lii tey bu nekkoon tey dafa dem boor àgg foofu noonu, da ngay jàpp ne structure bu àgg foofu rek la. Mais yow boo ma xeexee ma xeex la, nga jàpp ne yow tëj nga, loolu c'est un problème. Alors bien sûr, damay xaar ba Ousmane Sonko jëkkati levier ne bii la leen di xeexee, ñu xam ne bii la leen di xeexee. Xam nga, man bi nga waxee ne boycott, man nee naa la d'accord ma.
Ñu boycotté.
Un parti politique di boycotter un média. Loolu da ndax loolu ndax d'accord ma ci ay principe la, ndax man Walfadjri laa nekkoon, parti au pouvoir di ko def, j'étais contre. Noonu laay contrer Entreprise de presse bu jël décision ne da ngay boycotter tel parti wala tel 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 régime, man loolu ànduma ci.
Mais Modou, bu dee bu dee Entreprise de presse boo xam ne du waxal lu baax parti bi aussi.
Te ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu, man dama koy défendre. Waaw, d'accord naa, waa parti bi bu leen neexee ñu jël ay résolution ñu dem, mais dama ne la, xam nga tey mën nga dem ci émission mel ni émission Faram Facce bu Bopp nga Njaay, tey laaj rek nga tontu.
Waaw, baat ak tontu.
Laaj ak tontu kese la, dañu wax dëgg dong nag. Mais tey mun naa comprendre nga dem ci émission mel ni Jàkkaarloo, tu es seul, c'est 2 heures 30 minutes de débat, alors que yow sa temps de parole yow ñëppay toll, alors que ñëpp dañuy tirer. Mais loolu man li ma ci xool wax naa ko ci déséquilibre la bu ñu war a régler, comme ni ñu war a régler déséquilibre bi am ci Ndoumbelane, comme ni ñu war a régler déséquilibre bi am ci Penco. C'est des émissions xam ne dafa am déséquilibre, dañ ko équilibré. Équilibré ko weesu lu dul ok, tu as des chroniqueurs pro pouvoir, tu as des chroniqueurs pro opposition et que y a deux débatteurs, un de l'opposition ak un du pouvoir.
Du pouvoir.
Ñu dañ ko équilibré, loolu kese la. Mais tey benn émission la. Wax nañ ko ci, xam nga léegi nag man yooyu beneen débat la.
Yooyu Beneen débat la, voilà.
Youssou Ndour yoonam newu ci, muy un.
Ah, Youssou Ndour yoonam.
Li tax ñoom ñu dugal ko ci, c'est pour élargir le champ du débat, pour wuti ay sympathisants. Mais Youssou Ndour yoonam newu ci. Bu nekk dañ ko ci bëgg a dugal ñoom, kon dafa mel ni Youssou Ndour moom mooy wax média ba la ñuy def, te loolu moom mooy dëgg. Kon yoonam newu ci. Léegi nag Buuba moom évoqué na ko, wax ba jooy. Xëy na xolam dafa fees bu jooy. Amul problème.
Teg Na teg na, wane na ne kii jàmbaar la.
Waaw, non, xëy na xolam dafa fees bu jooy, am problème. Nañ ko jox bonne foi. Xëy na am na cofeel ci magam, voilà, wax na, wax na, jooy na, ainsi de suite. Mais fi ma bëggoon ñëw mooy Buuba, cofeel boobu mu am ci magam, am na Sénégalais yoo xam ne bu ko raw la ñu am ci Ousmane Sonko. Dana bëgg loolu mu leer. Waxuma la ay mag yi Ousmane Sonko, rakk Ousmane Sonko de, je parle pas de ses femmes wala de ses enfants de. Fa am ay Sénégalais yoo xam ne xamuñu Ousmane Sonko, mosuñ ko gis ci lu dul ci média, te lu ko raw lañ bëggee Ousmane Sonko. Moom Buuba boo xam ji balaa mu doon am sens jamono boobu bu am yenn dérive ci Ousmane Sonko, muy taxaw mu leen di freiner. Yow wax nga ci sa mag ba jooy, te sa mag kenn tudd ko, dégg ko yëkkati wax bu ñaaw teg ko ci Youssou Ndour.
Waay.
Li ñu waxul Ousmane Sonko, waxuluñ ko Youssou Ndour. Yaa ngi dégg baa li ma la wax? Mieux, am na fi benn Salma Ibrahima Fall.
Salma, ouais.
Am na benn histoire bu mu fi yëkkati doon diggante Youssou Ndour, c'est kër góor gi, affaire, voilà. Ba mu ko waxee, Walfadjri ci boobu dañoo jël décision enlever ko antenne, suspendre émission bi. Fi la ñu fekk ba moom mu meroon ci. Xam loolu acte sax bu Walfadjri posé la. Malgré mën nga ci bañ a d'accord ak ñoom wala mën nga ci d'accord ak ñoom, mais ñoom, est-ce qu'ils ont posé même acte bi pour défendre rek nangam bi nga defee ci Ousmane Sonko? Nit ki loo xam ne bu ko jëmalee ci sa bopp mu metti la, wala bu ko jëmalee ci sa mbokk mu metti la, bu ko jëmalee ci keneen. Débat bi dafa war a yem ci idée, ndax idée amul problème. Man Youssou Ndour, politiquement, je suis pas d'accord avec lui. Musicalement, je l'adore.
Le fait Que ñu indi Youssou Ndour ci deb mbir mi mooy wane que dañoo bëgg a tourner waat problème mu amaat beneen Ok, beneen ampleur.
Victimisation la ñuy jëm. Beneen wax bi mooy nee na xeexu sommet état la, yoonu TFM new ci.
Voilà.
Kenn tuddul TFM ci xeexu état. TFM li ñu leen di reprocher, te Ousmane Sonko di leen ko reprocher sax, nekkul ne bi ñu nekkee ci nguur la. C'était avant muy accéder au pouvoir, la campagne qu'ils ont fait, en l'occurrence le journal L'Observateur ak la rajo RFM. Wax dëgg fa Yàlla, loolu tamit mooy dëgg. Bon, plateau jàkkaarloo yàgg nañ fa andi ay Birima Ndiaye, ay keneen ak keneen, ñuy dal ci ko Ousmane Sonko. Mais voilà, ba tey gars yi jàppoon nañ ne c'était moins grave. Mais ils ont écrit des choses yoo xam ne sur Ousmane Sonko, yoo xam ne après l'histoire da ko weddi, da ko weddi. Kon pour man, te tey posture boobu ñu taxaw tey, mais Walfadjri daanaka ci posture boobu la nekk. Ndax le quotidien Walfadjri moom, voilà, quand tu lis Ousmane Sonko moom, tout le temps yat yi dañuy dal ci kaw. Voilà, mais quand même bu nekkee ñoom jàpp nañ ne loolu mooy seen ligne, am problème, nañ ko assumer.
Mais parfois yenn saa yi am na ñuy demander à ce que kan moo nekk ci ginnaaw.
Non, Nañ ko assumer. Non, bu nekkee seen ligne la, nañ ko assumer, amu ci problème. Am na ñu bari, presse bu bari, Tribune noonu lay def, ligne am la, am problème. Mais Youssou Ndour yoonam newul ci coow.
Mais Modou, est-ce que jàppoo ni voilà, continue.
Yoonam newul ci coow li, muy benn. Léegi nag beneen bi, leur difficulté financière, lu mu wax nañ ko fi, waxatu ko fi, waxatu ko fi. Man li ma jàpp mooy, te yow wax naa la ko fi sa émission, ñoom xam nañ ni ñuy régler seen problème, nañu régler seen problème. TFM ñàkkuñu xaalis. Médias yi fi nekk nii, ñoo ci ëpp revenu. Xëy na RTS ngay din teg ko ne média privé bi kenn ëpp leen ci revenu.
Ndax moo tax ñu am jafe-jafe kon?
Dañoo am seen charge moo bari, seen charge moo bari. Dañ ko régler, ndax ñoom ñoo dem tijji seen i bunt, ñu ne ñoom ñooy Real de Madrid, Lu baax fa la ñu jël. Lu baax ñu jël andi, lu baax ñu jël andi, lu baax ñu jël andi. Dem nañ dem ba terrain bi mënatoo ci classe lu ëpp 11 joueurs, alors que ñoom ñu ngi am 100 joueurs. Bu 11 yi fubalee tey, yeneen 11 yi moom ki muy finalement 11 11 la ñuy am ak 4 remplaçants, ñeneen ñëpp ñu ngi nekk ñu leen di fay. Dañuy régler seen problème. Mercato la woon. Mercato mais mercato bi tijji na, dañ jaay joueurs yi, dañu jaay joueurs yi. Te bañ war naan Ousmane Sonko lii, président Diomaye lee wala nangam. Non, régime bii, presse yàgg naa am ay moyens de pression di ko teg ci régime. Loolu da nga koy def régime boo xam ne régime tapette la, régime bu buqat. Soo leen tegee pression, ñu daw reculer, wut solution bu ñëwee ci yow.
Solution.
Mais régime bii, pression mënu ci ñoom dara. La presse a tellement mis la pression ci régime bii, ça n'a pas abouti. Ça n'a même pas fait bouger les lignes. Toog ak autorité sax mënuñ ko, te ça fait plus d'un an ils mettent la pression. Kon ñu war a xam ne loolu du jàll. Économiquement nañu dem leen dal nag métti bi, ndax man média tëj ko moom, vraiment je suis carrément contre. Man bëgguma tëj média. Pour man média dafa war a di wax, ndax en tant que technicien mënuma toog ñu naan diw ak diw dañ koy fermer, am problème. Malgré ñoom lu ci ëpp bu ñu fermer Walfadjri, dañ seen gloire dañ doon kontaan. Walfadjri tëj ñu ko fi plusieurs fois, ñoom amul benn réaction buy jógee ci ñoom. Yaa ngi dégg? Kon mais quand même lii sauver seen média nekkul ne Ousmane Sonko bi leen wax ne ku ma xeex ma xeex la la wala nangam. Seen i difficulté nañ dem ñu
Mais on dirait que loolu moom moo yëngal affaire bi.
Fa lañ bëgg a yóbbu affaire bi, alors que affaire bi du foofu. Te man xam naa lu Ousmane Sonko wax na ko nii, mais ban xeex lay xeex média? Ban xeex lañ di xeex? Wax ma rek. Bu déggee ñu ngi acquitté ak seen i impôt, wala boog Ousmane, président Diomaye bu ne leen fay leen impôt, Ousmane Sonko moo leen di xeex.
Parce que jamono ji moom liñ mën rek.
Léegi nag bu fekkee nag jël publicité di leen ko jox, ah man nit du ma xas ma lay jox sama xaalis. Man moom j'entretiens jamais mes ennemis.
Voilà, parce que am na ñu bëri loolu la ñu wax. Est-ce que du convention yi moo tax?
Non, man non, man du ma entretenir waaw non Ndeya, ku mën a ku mu neex nga dem entretenir sa ennemi, man du ma entretenir sama ennemi, jamais.
Kon de sa kaw lay dal.
Ah mais bien sûr, bu waxu xam nga état les presse. Waxuñ ne faral ak régime.
Déedéet.
Waxuñ ne contre le régime. Defal sa métier comme ni nga ko jàngee, comme ni nga ko jàngee. Et que boobaa boo bu nekkee toll nga foofu noonu, régime bi mënul di joxe publicité du la jox. Mais dama ne la des fois da ngay déglu rajo bi. Pas plus tard que ce matin, j'ai entendu Babacar Dione, grand boo xam ne yow sooy yow presse bi kenn booy yi ndaw sax mënuñ laa jël comme référence. C'est que am na yoo xam ne bëgguñ di ko wax ndax dafay mel da ngay attaquer nit ki. Alors yow presse bi bu jëluñ la comme référence ndax ñëpp xam nañ li ngay def. Yow yaay ñëw taxaw ci penc bi di ndeyaa man am na loo xam ne su ma ko menoon, dinaa rusa toog fii di wax. Am na loo xam ne dinaa rusa toog di ko wax. Mais ok, bu la neexee nañ jox parole ku la neex. Mais les tracts yi ñuy sànni yi, Babacar Fall yooyu muy def, yooyu baaxul. Yooyu dafay gën di attiser le feu.
Waaw, parce que sant yi nii moom.
Non, dafay gën di attiser le feu. Léegi nag mën nañ def seen liggéey convenablement, nañu jox sa parole opposition bi. Li ñu gis ne jàpp nañ ne baaxul, nañu dem def ci ay reportage, amul problème.
Yaakaar yu bokkul ci xeex bi ñuy wax.
Non ndeya, presse, les trains qui arrivent à l'heure dañ ne intéressé wu ko. Presse, c'est-à-dire que boo amee sa ligne éditoriale, da nga koy assumer. Général si la ñuy def équilibre lañ wax, dañu équilibré. Mais quand même dafa am ci yoo xam ne ay commentaires yu individuel la te mënoo ko wax ci yëpp nag. Ci ñenn ñi nga koy wax, alors que loolu moo leen di gën a mooy attiser le feu, mooy andi conflit ñoom ak waa Pastef, ñooy def lii, ñooy def lii, ñooy def lii. Ndax yow da ngay ñëw, c'est-à-dire dafa finalement ñoom RFM matin bu ñu invité nit sax, nit ki buy wax loo xam ne dafa favorable ak Pastef sax, ñoom dafa mel ni duñ ci d'accord, alors que yow nit ki da nga ko invité rek pour moo xalaatam.
Ci xar yi rek.
Warul la gêner. Léegi nag yow ci biir, comme l'invité n'arrive pas à sortir les mots yi nga xam ne yow moo nga bëgg mu sortir, yow finalement yow journaliste bi yaa koy waxal sa bopp. Mais bien sûr, c'est comme ça. Président dem na Chine. Premier ministre dem na Chine. Nga ñëw nga dalal nit, wax ci loo ci wax mu teg, nga dem ba ci cëppaanda nga ne waaw, de toute façon avion bi moom jël na ko, bu ko jël, bu ko loué scandale la, bu ñu ko abalee scandale.
Bu ko abalee scandale.
On parle de dossier Badara Gadiaga, voilà, nga sànnal beneen track. Voilà, léegi moom c'est bien que débat diplôme am ndax Adji Sarr. Adji Sarr mu ngi doon def massage amul Mais yooyu ay affaire ay du journalisme.
te amul diplôme.
Sa enn bopp ngay extérioriser. Tey suba dégg naa Malal aussi muy wax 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 wax.
Voilà, ay trac la yoo xam ne ñoom ñu ngi koy.